Jeex yow nga doon nag koo xamante ne ku jàmbaare, ku mën li ngay def, koo xamante ne nag du tricher, loo mënul mënoo ko, doon ku dëggu, am fulla, am fayda, baax si li ngay liggéey nag, yéwén si. Waaw, bu gësee jàppale doomu Yàlla, jaam Yàlla yi. Ñun dañ lay ñaanal Yàlla rek, Yàlla lafal la cat, nga yokk ba yëg ka. Waaw, amoon na fu méttee métti métti fu nag cap yow yaa càppaacoli, da nga xëy rek nekk ca wàcc ma daan naa la wóorul, ku daan da ngay féete kaw. Te macha Allah, yow dañ lay ñaanal Yàlla ci famille bi, yaa ngi jàppale famille bi, yaa ngi leen yërëm, yaa ngi def li nga mën. Danga am ñaanu waajur, kooku ku amul ñaanu waajur amoo, mënoo ko te doo ko am. Li ngay def nii ñaanu waajur la, te yow li nga yor danga ko donn, danga ko donn ba pare baax si, yéwén si, di faj nag ñëpp di si teg seen bët. Looloo gën a neexati. Mais dañ lay ñaanal Yàlla rek, Yàlla nañ Yàlla fal cat, nga àggale sa sago, Yàlla may la li nga bëgg, nga àggale sa sago. Ne cat dafa sew, soxor ñu soxor ñeeng fi, yaa ay si bëti guddi yi, yaa ay si ñi soxor ñi, yaa ay si waxkatu ñoo xamante ne macha Allah, macha Allah daal, feebar yu bon yi yaa ci aay. Yow yaay Seydina Muhammad, kenn du yow, yaay càppaacoli, da nga xëy rek nekk ca. Macha Allah, dañ lay ñaanal Yàlla rek, Yàlla may la wér a gudd fan ak fekkee ak tal si barke Seydina Muhammad ba nga àggale sa sago. Kenn du yow. Gis nañ jàppale yi nag, te nag li si gën a neex mooy xam nga nit ki bu lay faj wala bu lay jox garab, gisoo si changement wala gisoo si rendement, doo ko boole keneen. Te yow ñaati nit laa la boole si àddina, te aw ma si benn gàcce, ndam rek lañ si am. Mais sant Yàlla rek, yal na la Yàlla lafal cat, may la wér ak gudd fan ak fekkee tal, ba ñu toog ba di ba ngay muur sa doom yooyu si barke Seydina Muhammad. Jërëjëf, kontaan nañ. Waa kay, jërëjëf.